Bara buka domo baba di ma ka tayle tulolo nyin na baba Washington State nkolu ko ikomo ikomo nkolu ko ikomo Washington State nkolu ko ikomo ikomo nkolu ko ikomo isa apply no kan ya tare man tara do ko la ikomo ibe do ko la foy man tara do ko la working family tax credit ko fele mesilo kan kata nyinin sane nga moy sane ya moy fana e wuli ya tanyinin sibe sito wuli e fisiyati ko ni be Washington banko kan Cairo nata e konko bayla ko sino babule tanyinin February 1st la be latila na mukuto Washington banko kan na mo dilal siyata janno banni ñul man kan falimalon ko ñul be ma koy role la falimalon ko ñul be ma role la Falimalon ñulu be ma koy role la Falimalon ko ñulu be ma role la Washington State ye kibaro le na talma ho ho be jambaro le la Washington State ye kibaro le na talma baba be jambaro le la ko do kulalu na jambarolu malambalu ibato le la ko do kulalu na jambarolu malambalu ibato le la Washington West Africa sentankoli kole koy ikona apply simbina fa working families tax credit sanyini kona apply muna simbina fa working families tax credit sanyini manke don toro tiborola so yatanyini ita do ko kala no sign sign yena mo kanin sign sign miliya do ku 2022 wala ba soto la sign sign hani ye do rakirinde do ku ngoy za soto jan sign sign manza kunda la na mo bunda sartol dundi la sign sign ikonga na nga dundi juna fam fana sa soto sign sign wuliya katoke wuliya katoke ngoy sa soto jan sign sign local na mo kanin bunda Washington banko na se fo nyuru be la sonta la sign sign. This one is fine fine. Nyindo ni wondo man kilin ko mansa kunda la federal government nyindo na tele sign sign. This one is fine fine. Atimmandi iko yela sarto timmandi iko atimmandi ni yela sarto timmandi iko sa sotto kenno min ka nyanta dola wuli kilin keme fulo la ba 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 timmandi iko atimmandi ni yela sarto timmandi iko atimmandi isa sotto kenno min ka nyanta dola wuli kilin keme fulo la ba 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 timmandi makamalem makamalem kulim kulim. Aha. Wa what? Apaiko. Kaito be bulu, kaito te bulu, isa apply no. Nin kaito te bulu ma apply no. Ho ho. Wa wankolu contact baba ko baba. Wa was nyala molu ho ho wa wak. Ali kana silla ala kulo malbe kantabine koko. Wa wankolu mbalma. Alikana silla alikata wa wankolia. Wa wankolia. Washington State ye kibaro le na talma. Ho ho ibe jambaro le la Washington State ye kibaro le na talma baba ibe jambaro le la kodo kulalu na jambarolu malambalu ibato le la kodo kulalu na jambarolu malambalu ibato le la.
Bul ko dóor, bul ko saaga. Bul ko dóor, bul ko saaga. Bul ko dóor, bul ko saaga.
To all the West Africans they were in Washington State, this na the time for more sabi and no say domestic violence it dey now she don't place them. In case you no know, domestic violence na something we no say what person use power per you and they control what thing don't happen and what thing get for happen. Now we host them, especially we married host them. This include physical violence. That na where your partner use strength per you, like they beat you, kick you, Slap you, and that dey wound you bad bad one. Verbal abuse, that na wey you partner tell you bad bad word dem wey dey make you dey think, you dey feel bad about yourself. E dey make you dey think like say you no get use na the house, and that go affect you well body one. Sexual abuse, that na wey you partner force for lay down with you wey you no want am. Psychological, mental and emotional abuse, that na wey you partner dey do things dem to you wey dey make you dey think bad, you dey feel bad inside your heart, and e dey mix up you. Economic violence, that na wey you partner dey control how you dey get, how you for use am, to an extent that anything wetin you wan do, pass you tell am, pass you ask from am. In order for more stop domestic violence, we for make sure say we shidon place dem with community dem.
Malick Lowe ndeysaan, history in the making. Jali Malick Lowe ngi nii, Rohey Malick Lowe sika muso diwo lemu, Malick Lowe diwo lemu. Wallaay ndeysaan, e kanta foto nale jali ikoyo kanta foto fo sika fengola wo wasati. Rohey Malick Lowe amono Malick Lowe la bala Malick Lowe men nan kay sare ko janne afato kulan yalo na kambe na fa kambe do na fa wala di mo meyo tin ko tampi ndeysaan bi tubaabu kalo tan sabandi kilin tey fa 31st of May 2023. Ajaratu Rohey Malick Lowe mu ngi nii di xëy safal na waat nga xam ne ndaw sax ni ndax mu ngi nii di nuyonte permanent secretary, mu ngi nii di nuyonte ak jëkkëram, mu ngi toog mooy seeni fay, mu ngi taxaw di seetaan. Ndeysaan, li mooy nekk history in the making in the Republic of the Gambia tey. Wax dëgg Yàlla, waaw, Rohey Malick Lowe, dama ne lu waay am yaa ko liggéeyal sa boppa. Li fi am tey yow yaa ko liggéey, waaye bu leen foog sa papa moo ko liggéeyoon.
Boy, Lina. Waa Queen maa ngi ko call waaye nekkul di pick.
Mu ngi nii di nuyonte ak papaam muy Alaaji Ousainou NM Darboe. Parti boolewul leen kii papi Rohey Malick Lowe la, kii doomam la, Alaaji Ousainou doomu Rohey Malick Lowe moom moo ko jur.
Wala Lina, Lina. Waa na gaay ñu pick signal bi si Fatu Network, Fatu Network dem leen live.
Mu ngi nii di safante ak Ajaratu Babacar Seck. Waaye jali lii mooy dëgg, waaye lii ko gis ndeysaan Omar Touré mooy former deputy mayor Banjul.
Daa ma génne ba man dama xaar su gars yi pare ma jël suma photo bi.
Mu ngi nii ndeysaan.
Ñaari caméra bu nekk.
City Council new premises, where the swearing in ceremony of Her Worship, the Mayor of Banjul, Rohey Malick Lowe, will be taking place today. As you may all know, we just concluded the local government elections, which the chairmanship election. And during the election, we've seen candidates that were vying for the position of the mayor here at the Banjul City. And then we've seen Rohey Malick Lowe being the winner of this year's mayoral election after serving for 5 years. And well, of course, as you all can see, people are still coming in in their numbers to grace the historic day with the mayoress, and of course, and also the swearing in of various councillors will also be taking place. And as you all can see here today. Bituŋ mbaadiŋ jiibeelaalu miŋ be jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, m be ali kontoŋ na ka a fo ali ye ko ne m be ali bisimilla la Gambian Talents TV. Ko ali ye a je ɲaamiŋ n kooma la, ali ye a je moolu be naa kaŋ. Bii nak, bii fanaŋ niŋ i ye a je moolu be jaŋ bii, jaŋ ne Banjul City Council la complex kutoo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a loo, ŋa a je ko fanaŋ i maŋ duŋ jee foloo. Bii nak m be miŋ na jaŋ wo le ɲiŋ ti ko, miŋ mu Rohey Malick Lowe ti, bii le i be a kalindi la ka duŋ a la office o kono, kabiriŋ a ye a la 5 years taa ka a serve, niŋ a naata Banjulkoolu la karoo la. Ŋa a je ko i moo fula le be nuŋ palaasoo ɲini kaŋ, bari Ala ye ate le harijendi palaasoo la, kabiriŋ Banjulkoolu ye karte fayi a ye. Kabiriŋ a bota wo la fanaŋ, ŋa a loŋ ne ko moolu bi naa kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, bii leŋ, bii nak i be a kalindi la, ka a je ko ate le be ke la mayor ti ka Banjulkoolu taa ka i serve, aniŋ moo doolu kotoŋo. Bituŋ duŋ, n dammaa maŋ tara jaŋ, n niŋ n na colleague bi jaŋ miŋ mu Ramatoulie Gaye ti, m be a bula la a fanaŋ ye a fo niŋ suruwaa kaŋo la janniŋ m bi taa VIP be daamiŋ, n na interview soto, because ŋa a je le ko moolu bi naa kaŋ ne, n na Alhaji S Dabo je jaŋ ne, n na Tuma Njie fanaŋ je jaŋ ne. So m bi taa la niŋ moolu ye interview soto, itolu ye Rohey la 5 years je ɲaamiŋ, aniŋ fanaŋ itolu ye miŋ expectations soto niŋ a naata Rohey la tenure la. Bituŋ, Ramatoulie, ŋa a je le ko moolu bi naa kaŋ ne ka naa bii ɲiŋ luŋo taa ka a maabee. Ite ye bii jaŋ luŋo je ɲaadii le, aniŋ fanaŋ i se moolu kontoŋ minnu be jiibee?
Thank you very much. Jërëjëf Aïssa. Tey ñu ngi fii am si Banjul, gannaaw bi nga xamante ne local government election si passé nañ, ki nga xamante ne mooy Mayor Rohey Lowe, mu winaat amaat second term, mu nekk li nga xamante ne mbégte la ak kontaante. Tey nag ñu koy waatal pour mu delluwaat si office bi, continuer waat liggéeyam. Mu nekk event bu nga xamante ne soo xoolee taaru na lool. Jotaay bi bari na ay dignitaries. Gis nañ fi ki si mel ni Aji Yam Secka mu ngi fi, Amadou Sané egsi na, Tuma Njie tamit gis nañ ko fi, National Assembly member bu Banjul South gis nañ ko fi, gis nañ fi Alhaji S Dabo, gis nañ fi Aji Yam Secka, gis nañ fi ñu baree bari ñi nga xamante ne ñëw nañ, waa Banjul génn nañ, def nañ different asube, wane nañ seen bopp. Mu nekk li nga xamante ne tey history lay doon, nekk li nga xamante ne tey dina neex lool. Ñuy xaar nag ki nga xamante ne mooy mayor bi di Rohey Lowe, mu ñëw waat, wax ak waa Banjul ak projet yum leen amal. Ku ne xam na ne métti woon na lool si élection bi fii si Banjul, ndaxte sooy xool Ebou Faye ak Rohey Lowe luñ rawante sax bariwul. Mu doon jonganteeg Ebou Faye fii si Banjul. May 28 nekkoon élection bi, sa samedi ba guddi gi lool yàgg, ñu announce results yi, mu win, celebration bi door. Banjul yëpp génn si. Tey sooy xool asube yi, ñi am na ñu sol white, am na ñu sol yellow, am na ñu sol blue, different type of asube ñoo fi nekk. Waaye nag tey ndaje mi dina taaru, dina li. Gis nañ fi Gambi séeréer yi tamit ñu ngi fi, ñëw nañ. Gis nañ fi géwél yu baree bari, ñoom tamit ñëw nañ pour attend li nga xamante ne mooy cérémonie bii nii nga xamante ne dafa dina ñëw waat. Su ko defee su waatee mu wax yan yéene la amalaat waa Banjul ak fan la koy tàmbaliwaat te wala dafay continuer waat li nga xamante ne moom la tàmbali woon. Aïcha, su ko defee dignitaries yu bari ñëw nañ. Yaa ngi gis ku si mel ni Amadou Sané mu ngi fi, ku si mel ni Tuma Njie, National Assembly member bu Banjul South mu ngi fi, Alhaji S Dabo mu ngi fi, ku si mel ni Aji Yam Secka egsi na si géew bi, yaay compagnie yëpp a ngi fi, Aïcha. Su ko defee xam naa ne dinañ waxtaan ak ñoom balaa ndaje bi di start.
Well, wonderful viewers, you are now seeing the arrival of the party General and the head of the United Democratic Party. Moom moo nekk di ñëw nii, mu ngi dem toog pour moom tam mu xaar mayoress bi. Bitum mbaari njibe la mbe njibe ka ñin tamena aliya jala ñin tamena party leader mumu United Democratic Party. Wala dun tana ñin tamena pour kala position o ta kata janni mayoress ñi be futala na aliya jala ni mol be ñoo konton kan ani chairman o min be LRR Landing B Sane ani National Assembly member Tuma Njie be ñoo ye ñoo konton ani modol fana be ñoo konton kan ne Alhaji S Dabo ñol. Bitung aliya jele mol wulita aya bendung yala julo keje ibe dogola.
Ku yodd sa xët te Quality Jas na ñoo yor seen cumbukaay. Tur day uyu borom. Jas na piir soo ko bëggee fii si biir Gambia bi, dawal foofu sa Quality Jas na, your number one stop shop. Ana sama jigéen ñi, dama bëgg ngeen jox ma seen nopp garmi yi, ndaxte Quality Jas na amal nañ leen ay til yu toj, daala, poos, abaaya yu yiiw, waaye it amal nañ leen ay boreda yu rafet, boreda yoo xam ne pour góor ñi la ak pour jigéen ñi. Amal nañ leen body scrub yi nga xam ne nii dafay defar seen yaram bam nice, waaye it fàttewuñ fa diw yi. Ana sama jeeg yu pare yi, Quality Jas na amal nañ leen fa andi cuuraay, cuuraay yu neex, house spray ak bépp xeetu baax baax pour seen biir néeg. Dama ne atum ren jii ku sa jëkkër mere ku ne yow la neex, ndaxte Quality Jas na ñëw na si dëkk bi pour defar sëy yi. Make up artist yi bàyyiñ leen gannaaw, ñu ngi leen fa amal ay make up product yu quality. Waxu leen léegi nii foofa sa Westfield jàkkaarloog monument bi, wala nga jokkoo Quality Jas na si 250 01 24.
Thank you very much. May those prayers be answered. The Honorable Minister of Local Government, members of the National Assembly, the Leader and Secretary General of the United Democratic Party and executive members, the President of GALGA, the Mayor of KMC, and Chairman-elect, members of the Diplomatic and Consular Corps, Service Chiefs, venerable religious leaders, the CEO of Banjul City Council, representative of WBS Training from Germany, party militants, members of the press, distinguished ladies and gentlemen, we will begin this ceremony by inviting the police band. Well, the DJ's got that, by the way. Please stand for the National Assembly, ladies and gentlemen, the National Anthem, rather, of the Republic of the Gambia. Thank you.
With keep us, great God of nation, to the Gambia ever true. Distinguished ladies and gentlemen, today's event is in accordance with the provision of Section 10 of the Local Government Act, which states that there shall be established a council for each local government area, which shall be constituted and have such functions as are vested on it by the Act. The people of Banjul have given their verdict, and we applaud their sense of maturity in exercising their franchise. On this auspicious occasion, let me take this opportunity to congratulate all of you and pray that Allah guides every step you take in the delivery of services to the people of Banjul, whose mandate has established your councillorship and, of course, your mayorship for Banjul. As we swear in this new council and the mayor, let us note with respect and gratitude that council is run by the mayor's agenda with the backing of councillors. For the sake of putting Banjul first, and as we face a polycrisis world order fraught with soaring price hikes, it will be prudent to put aside party politics and work for the collective goals that will impact on the lives of the citizens of Banjul. It may be a very tough start, but as you continue to deliberate and map out the future of our capital city, no sooner will you realize that the design of the political aisle is more of a deterrent rather than solution to the hope and aspirations of the people of Banjul. In conclusion, Mayor Rohey Malick Lowe has a lot at stake in the international arena and needs your utmost support and cooperation. She is not only the president of REFELA, which is headquartered in Rabat, but she's also the second vice president of the Global Parliament of Mayor in The Hague. Mayor Lowe should be viewed as a friend and as a colleague, and together we will move forward for the Banjul you have promised the electorate. On that note, distinguished ladies and gentlemen, I will now invite the president of GALGA, Mr. Landing B. Sanneh, to make a short statement to the audience gathered here. GALGA's president.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you very much, Mr. Jones, Master of Ceremonies, for this event. I would want to appeal, as he has already read the protocols, to stand on the existing protocols and only observe a few individuals here present. First, allow me to say hi to the Lord Mayor of Banjul, Madam Rohey Malick Lowe, who is our wife here seated, with Mr. Sedikan, our brother. Also our distinguished party leader, Honorable Lawyer A.N.M. Ousainou Darboe, and our also newly re-elected mayor of Kanifing Municipality, my colleague, Mayor Talib Ahmed Bensouda, and all other chairpersons-elect here present. I also want to, of course, recognize the diplomatic corps here present, party militants who are very important in this occasion. I recognize you very well. And all other protocols respectfully observed. Today is a very gratifying moment for people like us. As I stand here as a chairperson-elect, To witness this historic occasion of the swearing in of a colleague, a wife and a friend of ours, who is the Lord Mayoress of Banjul. I bring you greetings from the Royal Hills of Mansakonko and also greetings from GALGA, Gambia Association of Local Government Authorities. It will be important to inform this gathering that GALGA is the consortium or is the membership body of all the local government authorities of this country. It comprises of 8 local government authorities, from the only city council to the only municipal council and the rest of the local government authorities from Brikama to Basse. And by way of opportunity, as I stand here, I want to mention or congratulate our colleague, our sister, the dynamic Lord Mayoress of Banjul, for being given a second mandate to serve not only the people of Banjul, but to serve the Gambia and to serve the international community. And I know you will know the reason why I said this. I think the Master of Ceremonies just mentioned that Ajaratu Rohey Malick Lowe is not only the mayoress of Banjul, but she is also not only the president of REFELA Africa, but she is as well the vice president, a vice president of the Global Parliament of Mayors. So today, as we gather here, we are not only celebrating history that is being made as we re-elect a mayoress of our only city, but we are also here to celebrate women political leadership in the sense we have a mayor who defy all odds to go beyond the boundaries of this country to lead Africa. And I think as we stand here, as a member of GALGA and also as the president of GALGA, I think it is very important we emphasize that Madam Lowe's position as the president of GALGA and also as a vice president of the Global Parliament of Mayors is not only an opportunity for her and Banjul, but it's an opportunity for this country. And I think we should all cherish that. Having said that, I want to implore on all stakeholders, both local and international, to work closely with Madam Lowe so that the opportunity that is available in her tenure of office as mayor and also as vice president of Global Parliament of Mayors and also as the president of REFELA Africa, so that we are able to tap that opportunity so that the Gambia and the Gambian people will benefit maximally from that opportunity. And I think we will never lose sight of that. I therefore call on the government of this country, through the Ministry of Local Government or Regional Governments and Lands, to work together to see how we use this opportunity or how we capitalize on this opportunity to benefit the people of this country. I'm sure some of these opportunities do not always come by our side. They rarely will come. So as we enjoy it today, let us not relent. Let us work with Madam Lowe to reap all the benefits that we should get from these two very important positions at the international levels. I am sure Madam Lowe and BCC, Banjul City Councils, has played a very vital role in the maintenance and well-being of our association that we call GALGA. Banjul, under the dynamic leadership of Mayor Lowe, has really played its part to maintain the organization or association so that it is able to operate and serve the members of this country or local government authorities of this country. And I think having her re-elected again will definitely add value to the already existing activities that we are implementing under GALGA, and also the vision that we have to transform the local government administration of this country for the betterment of the taxpayers and the general people of this country.
We all know, needless to say, that local government needs to be supported. Ultimately, local government is the closest to the people and is entrusted with resources of the taxpayers. So therefore, working with the local government authorities and supporting the agenda or the visions of the various leaderships of the local government authorities will by no means contribute to the well-being of the people and to the development of this country. I think this is very important. Today is a very happy day. We would not want to take much of your time, but it is important that we mention these few things here. And so we are continuing on the swearing-ins. We implore on all of you to continue joining us to Brikama, to Kuntaur, to Basse, to Mansakonko, to Janjanbureh, and to Kerewan. On that note, I take this opportunity once again to thank our distinguished dynamic lady, Madam Rohey Malick Lowe, into this very important position. And also congratulate the people of Banjul for making this very important choice. Thank you very much for your attention.
Thank you very much. The President of GALGA, and now, distinguished ladies and gentlemen, we now come to solemnize the occasion by inviting Adam Afai, the admin officer, to join me here at the podium to swear in the councillors. And we only hope.
We start with the council. There are only two and four.
All right, thank you.
Let's First with the two elected councillors.
We will begin with the elected councillors, and by alphabetical order, by the way. And just to say that sometimes we even see people go to the courthouse and hold on the Bible and the Quran and swear, and yet still falter along the way. We pray to Allah the Almighty that these elected councillors and all those who will swear on this holy book of Allah will be guided as they make up their minds and decisions. We now call upon Momodu Ba, the Mahmoud Sise?
No, then just two of the BS Bintu Jaiteh. Alhaji Sarr.
Bintu SM Jaiteh of Campama Ward. Bintu SM Jaiteh.
Start again. Call Modou Ba.
Momodu Ba of Half-Die Ward. Please join us at the podium for your swearing in.
It's nowhere to be seen.
Mahmoud Sise, Newtown West Ward, Councillor elected. Mahmoud Sise. Abdul Aziz Gay, Councillor elected for Box Bar Ward. Abdoulaye Boss Gay, Councillor elected for Portuguese Town Ward. That's disappointing.
Yeah, just continue.
Bintu SM Jaiteh of Campama Ward.
Let's just continue.
Waaw, maa ngi amee jàmm, maa ngi amee jàmm, maa ngi set. Waaw, bàyyi man dinaa continuer. Waaw, eggal sa loxo rek.
Oath for the due execution of duties of a councillor. Will you please repeat after me?
Yeah.
I, Bintu S.M.
I,
Jaiteh,
Bintu S.M. Jaiteh,
having been elected as a councillor for Campama Ward
having been elected as a councillor for Campama Ward
in the city of Banjul,
in the city of Banjul, do swear
do swear that I will execute the functions of a councillor
that I will execute the function of a councillor without fear or favor, affection or ill will,
without fear or favor, affection or ill will, according to the Local Government Act
according to the Local Government Act
and the Constitution of the Republic of the Gambia.
And the Constitution of the Republic of the Gambia.
So help me God.
So help me God.
Thank you very much. We now call on Tunko Jammeh, Councillor-elect for Soldier Town Ward. Alhaji Sarr, Councillor for Jolof Town Ward.
Oath for the due execution of duties of a councillor. I, Alhaji
I,
Alhaji Sarr,
Alhaji Sarr,
having been elected as a councillor for Jolof Town Ward
having been elected a councillor for Jolof Town Ward
in the city of Banjul, do swear that I will execute the functions of a councillor
in the city of Banjul, do swear that I will execute the function of a councillor
without fear or favor, affection or ill will,
without fear or favor, affection or ill will,
according to the Local Government Act
according to the Local Government Act
and the Constitution of the Republic of the Gambia.
And the Constitution of the Local Government of the Republic of the Gambia.
Of the So help me God.
So help me God.
Mr. Sheikh Jao, Councillor-elect for Crab Island Ward. Mr. Sheikh Jao. Mr. Ibu Sarr, Councillor-elect for Newtown East Ward. Distinguished ladies and gentlemen, we have exhausted the list of councillors that have been elected by the franchise of the people of Banjul. The reasons why they have not been here to be sworn in is a big question mark, and we'll leave that to posterity to decide later on. We now call on the nominated, can you please? The nominated councillors, beginning with Fatou Galas Ceesay, Falu Galas Ceesay.
He's been represented by virtue of his social responsibility in Banjul.
Oath for the due execution of duties of a nominated councillor. I,
I,
Falu Gala Ceesay, having been nominated as a councillor
Falu Gala Ceesay, having been nominated as a councillor in the city of Banjul, do swear that
in the city of Banjul, do swear that I will execute the functions of a councillor
I will execute the functions of a councillor without fear or favor, affection or ill will,
without fear or favor, affection or ill will, according to the Local Government Act
according to the Local Government Act
and the Constitution of the Republic of the Gambia.
and the Constitution of the Republic of the Gambia.
So help me God.
So help me God.
That was the social representative nominated Councillor Falu Gala Ceesay. We now call on Mr. Abdullah Amar Gay, who has been elected because of his commercial dispensation. Abdullah Amar Gay, nominated councillor.
Oath for the due execution of duties of a nominated councillor. I, Abdullah Amar Gaye, having been nominated as a councillor in the city of Banjul,
I, Abdullah Amar Gaye, having been nominated as a councillor in the city of Banjul, do swear that
do swear that I will execute the functions of a councillor
I will execute the functions of a councillor without fear or favor, affection, or ill will,
without fear or favor, affection or ill will, according to the Local Government Act
according to the Local Government Act
and the Constitution of the Republic of the Gambia.
and the Constitution of the Republic of the Gambia.
So help me God.
So help me God.
We now call on Fatu Ada Joof, nominated councillor representing the women of Banjul. Thank you.
Oath for the due execution of duties of a nominated councillor. I, Fatu Ada Joof, having been nominated as a councillor
I, Fatou Ada Joof, having been nominated as a councillor in the city of Banjul, do swear that
in the city of Banjul, do swear that I will execute the functions of a councillor
I will execute the functions of a councillor without fear or favor, affection, or ill will,
without fear, favor, affection, or ill will, according to the Local Government Act
according to the Local Government Act
and the Constitution of the Republic of the Gambia.
and the Constitution of the Republic of the Republic of the Gambia.
So help me God.
So help me God.
We now Proceed to the last, and he represents the youth of Banjul, Abdullah Krubally.
Oath for the due execution of duties of a nominated councillor. I,
I,
Abdullah Krubally, having been nominated as a councillor
Abdullah Krubally, having been nominated as a councillor in the city of Banjul, do swear that I will execute the functions of a councillor without fear or favor, affection or ill will,
in the city of Banjul, do swear that I will execute the functions of a councillor without fear or favor, affection or ill will, according to the Local Government Act
according to the Local Government Act
and the Constitution of the Republic of the Gambia.
And the Constitution of the Republic of the Gambia.
So help me God.
So help me God.
Sign here as well. Thank you very much.
Thank you very much, CEO. Thank you very much, Adama. Distinguished ladies and gentlemen, we have just gone through the process of swearing in the councillors that have decided to join us here in this ceremony. As we continue the program this morning, I would like to invite a guest who, in one of the projects of Her Worship, the Lord Mayor, is focused on youth volunteerism, and one principal partner is Miss Martina Wagner, who is the representative of WBS Training AG. Well, WBS Training is one of the biggest private vocational education institute in Germany. It has 270 branches all over Germany, with 1,700 employees and more than 2,000 trainers. They train more than 8,000 people each day and make sure that they provide good working place for them. Internationally, they work in programs to give young people a chance to get a vocational education in Germany. Ladies and gentlemen, please join me to welcome Martina Wagner, the representative of WBS Germany. Martina.
Hello, my madams, and I'm very, very happy to be here, and I'm very happy to speak in this area for so many people. I'm from WBS. I'm from WBS training, and I support vocational training for young people and for people who want to learn many qualifications to have a good laboring in the future. I'm very happy to hear from Revela and from Malick Lowe, because it's honest for me to learn her in her town, to meet her in her house, and to provide her my ideas to help young girls and women to get a good future in work. I'm very happy to work together in the future with Revela To give more chances for a good life and for a good working in many, many situations. Thank you for your time and thank you to hear me. It's an honor for me to speak to you. Thank you very much.
Thank you very much. Thank you very much, Martina. And we will be seeing more of Martina in the Gambia as she partners with Council for the training of youths in Banjul to give them a fresh start in their contribution to national development. Distinguished ladies and gentlemen, we are almost coming to the climax of this gathering. But before that, we'll have an intermission and allow the disc jockey to give us just 5 minutes of entertaining music. And when we come back, we will see the swearing of the mayor of Banjul as he takes our office for a second tenure. Thank you.
Ale fonsaje ale fonsaje muna dabo sanka baluwo mbe Useni Dabo dilalema julo ba manna maje niya manna maje e suluwo sundenene da e Useni masata alale ya masandi mbaro da bodimma mbaro da bodimma o e numukunda da bodimma e alale bate jola mansole bate jola aye Gambia bondi bata kono maje molu bele sewota e ala be ñinkela ye manso be ñinkela ye Usain bota ñaani dobo e lowo gaye Usain e anata kombo tumami londo nata kundi wokaye lo adabo aye do kuwo ke Gambia ye e Gambia kaye Mandela e mayinduru kema ala fosali dabo kema e alale bate jola ye njilan sise dimma kanja mane dimma e sali suware dimma lem e jari jalo dimma e jari fulo dimma ye tida sise dimma lem munaninte tata mailitu e munante nin kumbole mude e juguna safule mama jali munaninte bota mailitu
Ñu amee avocat yi ñëpp, jóg leen, jóg leen, jóg leen.
Ni Useni fata dami nte juguna ñanta fala jele Mandela do kuwoke e Gambia bebe jelela e Gambia bebe sewore lumene Mandela minada e wolum bebe pipeline ni ndabo sanka julo jita e abonta nantale wolu moolu bele kamfata bari wolu ye mama jalo ye biriba mama jalo e ala be ñiŋ kela ye manso be ñiŋ kela ye ale konsaje
This is so great. Waaw, dara gënu ko neex lii. Waa Banjul ñëw together. Fii gis seen kanami Banjul. Nañ boole xol yi yëpp nekk benn. Ñu liggéey suñ capital city Banjul. Waaw, di jaajëfal media team yi yëpp. Yéen ñëpp seen liggéey rafet na. Ndeysaan. Aha. Ay waay. Yes. Na teel a teel. The swearing ceremony. Ok, mun nañ koo téye fii. Yes, Mr. Jones. Su ko defee rek ñu jottali. Nañ leen try ñu dellu, nañ leen dellu seen place yi, nañ leen dellu seen place yi, please. Time a ngee dem, mu ngee tànga. Nañ leen dellu seen place yi, please. Mr. Jones. Mr. Jones.
Ok, jërëjëf Mr. Jones mu ne protocol have already observed 5 minutes. Jërëjëf, ndeysaan. Rohey Malick Lowe yëngu na, Tuma Njaay yëngu na, mbooloo mi yëngu nañ. Léegi may leen MC mu mën a continuer liggéey bi. Jërëjëf students yi, dellu leen ngeen may MC bi mu mën a continuer liggéey bi. Jërëjëf borom géer yi, jërëjëf. Ngeen may protocole bi mu continuer, please. Suñ ko dimbalee rek, time bi du ko allow. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mu ne ngeen may ko, mu ne ngeen may ko léegi. Jërëjëf. Waaw, ndeysaan, loolu mooy dëgg. Dellu leen, bàyyi leen géew gi. Dafa ñëw continuer protocole bi, mu ne ngeen bàyyi géew gi. Jërëjëf. Waaw, borom bakku bi, jërëjëf, jërëjëf. Mais mu ne ngeen bàyyi time waxal ak Malick, waxal. Dellu leen, dellu leen, dellu leen, please. Dimbale leen sécurité bi, ngeen dimbale MC bi, please, mun na def liggéey bi. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Dimbale leen ko mun na def liggéey bi, please. Jërëjëf, jërëjëf. Thank you, thank you very much.
Yeah, boy.
Aja may bang.
Ay baali may loo cala gena gàddaay soldaali mu kelmi aaja menina rugi loo rugi malik loo rusuloo waay ñi àndoon ak yooyu rusuñ gay looy sama am sey mama ma jandaam ali loo gay loo faal loo rugi loo satu si laay sa yaay jigéen ji seyoon ba sey jafe moo toogoon ca naaj ba ba kër ga fekk la fa boo ndamu daan nga boo ndamoo daan nga nga ànd ak sa baay juloo daa boo May ñibbee. Alaaji Malick Looy sa baay, Jeey Looy sa maam, bonda moo daan nga, bonda mu daan nga, kuy laal maa demba sabar ga jeena way ma kuy laal maa demba sabar ga jeena yaay ay kuy laal daatay kuy laal sunu doom jee bayo beyo beyo duna mana yayo e kuy Talibe suuda nuyu naa la saa day sa maam, saa day sa maam, bensuula suma waaji, man de nuyu naa la jaara jawara nelaw naa tombong mi ci biir taagal maam mi ci bara jali maama fàtte sa maam juune roy la juun jaaray jawaray sa maam wasiila ko maam, man de nuyu naa la jeylo faallo sëriñ mama mi ci ndaam ali loo mi ci ndaam Malik looy sa baay nelaw na duma ñibbee ne yaanu kay dimbale ma bés bi ñoo ko moom ki àndoon ak yow démb ànd ak yow tey mooy borom bés bi. Rogi loo doo cuune nuyu naa la doo bàyyi demba demba nga àndal jey loo faat loo man de nuyu naa la.
Allo. Waa mbokki jërë yi, jërë ngeen jëf. Li ngeen war a def, waa jërë ngeen jëf. Li ku ko xamul rek depuis fekkut baax. Jërë ngeen jëf. Jigéen ñi jàmbaar yi mel ni Nene Fodé Gomes, wallaay ñoo ñëpp a jigéen ñi jàmbaar rek comme ñoom Rougui Lo. Jërë ngeen jëf jëwel yi Malick.
Jërëjëf, jërëjëf.
May leen ko, may leen ko, may leen MC. Li ngeen def lan ngeen war a def rafet na. Lii dafa ànd ak ñun. Kon jërëjëf jëf. Lii ku ko bañ rek xëy na xamul lu mu doon. Waaye léegi ngeen may MC mu dal di continuer liggéey bi. Te foog ngeen bàyyi fii, su ngeen bàyyi fii rek du mën a def liggéeyam. Su ngeen bàyyi podium bi rek du mën a def liggéeyam. Ñi ngeen way ngeen war a way te yéen a xam kuy Rohey Malick Lowe. Kon ngeen wax ci moom lu jar la. Mike, very well. Waaw, bàyyi leen, bàyyi leen góor gi, jërëjëf jëf. Gis naa fi ñoom Jéedama Maas from America. Di ngeen wax si Rohey, loolu moo wane ne Rohey ñun ñëpp la téye. Rohey Lowe bàyyil kenn. Bépp askan boo xam ne mu ngi dund Gambia, mi ngi dund ak Rohey Malick Lowe. Moo tax may wax si xale jigéen yi ñoo xam ne ñooy royukaay yi, ñoom Jeynaba Maas, ñoom Nene Freda Gomez, mënu maa lim ay jigéen ñi jàmbaar yu bëri. Jërëjëf Malick, thank you.
Thank you very much. Another volcanic eruption has simmered down, and we will continue the ceremony as it befits this occasion. Distinguished ladies and gentlemen, we have now come to the climax of the swearing-in ceremony, and I would like to invite once again The Chief Executive Officer of the Banjul City Council, Mayor-elect of Banjul City, to hold on to the Holy Book of Allah and take the oath of office. Your Worship, the Mayor-elect of Banjul.
Oath for the due execution of duties of a mayor. I,
I,
Rohey Malick Lowe,
Rohey Malick Lowe,
having been elected
having been elected
as the Lord Mayor
as the Lord Mayor in the city of Banjul, do swear that
in the city of Banjul, do swear that I will execute
I will execute
the functions of a Lord Mayor
the functions of a Lord Mayor
without fear or favor,
without fear or favor,
affection or ill will,
affection or ill will,
according to the Local Government Act
according to the Local Government Act
and the Constitution of the Republic of the Gambia.
and the Constitution of the Republic of the Gambia.
So help me God.
So help me Allah.
Congratulations.
Thank you very much. The deed is done. We would like the press to step back a bit and please help to get people back a bit. Sorry, yeah, all of them, all of them. The wind has been blocked. Yeah, boy, yeah. Once again, we thank the members of the press for the good job you're doing. I'm sure members of the press will realize.
Call her to come here.
Ngay taxaw fi mu nataal. Dafa ma yebaate waaye lii mooy lan? Boy, tamit yow nga bëgg a nataal 20 times. Léegi nga bëgg ma gënaat. Ma ne xaaral ba pare nga dem nataal ko seen kër. Waaw. Exactly. Thank you very much. We now invite the Lord Mayor of Banjul to make an inaugural statement. Your Worship.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sant naa Yàlla bu baax a baax a baax, julli si yonent bu sell bi, gërëm samay ñaari waajur, di wax ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati. Your Excellency, the President of the Republic of the Gambia, the Vice President of the Republic of the Gambia, the former Vice President and Party Leader of the United Democratic Party, my very own father, Honorable Ousainou Darboe, representative of the Secretary General, Madam Njai, ministers here present, honorable members of Parliament, please allow me to single out my very own sister, Honorable Fatoumata Tumanjai, and her team. The Lord Mayor of KMC, Your Worship Ahmed Talib Bensouda. The Chairman of West Coast and LRR respectively, who double up as the President of GALGA. Members of the Diplomatic Corps, and please allow me again to single out the UNDP rep, Madam Aisata Day, my very, very own sister. Development partners here, distinguished members of the civil society, my dear councillors of the Banjul City Council, CEO and the entire staff of the Banjul City Council, Banjul Religious Elders, the UDP Banjul Regional Bureau, executive members of the United Democratic Party, Team Rohey Malick Lowe, and our able campaign manager, fellow Banjulians, friends of the media, my family, especially my dear husband, Mr. Lamin Saidikan, my very own friend. Ladies and gentlemen, warm greetings to everyone. I fall short of words to express my emotions and gratitude as I receive for the second time the title of mayor of this beautiful city, Banjul. Fellow Banjulians, this time again, we did it. We made history. This is a victory for us all, all Banjulians, men, women, the elderly, especially the youths, and everyone. It is evident that my support base is all-inclusive, and I would like to thank everyone for your support. I wish to thank the Almighty Allah for His grace, gratitude, and protection throughout the campaign season and the election period. I also wish to express my sincere gratitude to my family, especially my dear mother, who is one of my biggest supporters, my friends, as well as my loyal fans, who instilled such strong capacities in me that I felt confident to be able to discharge my duties and responsibilities as the mayor of the city of Banjul. I am humbled by the show of love, trust, and confidence I received from the Banjulians during the just ended local government, local elections, where I emerged victorious. My re-election to the position of mayor, running the affairs of the capital city of Banjul, means a lot and indicates how much trust you all have in me. This is what touches my heart the most. Needless to explain how challenging the election was, as we were all in it together.
We went through thick and thin, and this is all because you were convinced that I delivered on my promises of 2018. My scorecard was excellent, and I am happy I was able to rise up to the task. Ladies and gentlemen, let's reflect back to the part of my campaign promises in 2018. Among them includes lighting up the city, cleaning the city, supporting education, providing capacity building for the youths, introducing structural and human reforms in the council, just to name a few. I am proud to say that I train the staff of Banjul City Council and instill a sense of discipline and responsibility in them in order to ensure we achieve the results we desire. I promise to empower women and girls economically. You can bear with me that I use my personal resources to create the Rohey Malick Lowe Women and Girls Empowerment Initiative, which is geared towards supporting the education of girls, investing in the independence of women in business, and empowerment of youth to contribute to the socio-economic development of our dear country. I think you can help me continue naming our achievements under my leadership for the past 5 years, as the list is inexhaustible. I wish to thank the councillors and staff of the Banjul City Council for the team spirit and sacrifices throughout the past 5 years. We have been in this together, and I want to congratulate them for their tremendous support despite the numerous challenges we encountered. During my campaign trail, I introduced an 8-point agenda, which I and my team believe are the most pressing issues currently faced by our city and its inhabitants. These eight categories in my manifesto include affordable housing scheme, women and youth empowerment, education, waste management, sports for development, healthcare, transparency and accountability for good governance, religion and culture. Fellow Banjulians, I wish to stand before you today to say that above all these promises, you can count on my good leadership, and I will ensure that I uphold the trust of the mayor's title that you have bestowed upon me once again. I promise to work extremely hard to address all your concerns, after which you can proudly note and say, yes, your vote was worth it after all. On a side note, I once again want to preach peace and unity in our beloved capital city. Banjulians have been known to live in peace and harmony, regardless of tribe or other social status. Let's unite, even in our diversity, to take Banjul to greater heights of success. Let's join our hands together and work with the team spirit in the day-to-day functioning of our city and for the well-being of our people. Let's work together for a better future, regardless of political affiliation. Allow me to thank the diaspora, especially the ones that came all the way down here to show their support. I would also like to thank my campaign manager for running a very dignified campaign. Lastly, I will also like to thank everyone who voted for me. You have indicated your faith in me with your vote, and I will honor it. As I begin this new era, I assure you that Council will always endeavor to reflect the utmost compassion, honesty, and integrity. Thank you for believing in me. I will never disappoint you. We are in this together. To the government of the Gambia, my doors are open as it has always been. I would like to foster the professional working relationship between the central government and the Banjul City Council. I would also like to remind everyone that this is my last term in office as the mayor of Banjul. As a Democrat, As a Democrat, I believe in term limitation. Therefore, I believe two terms is enough to allow me ideas and expertise from other Banjulians. As such, I want to leave a legacy that will not only make every woman proud, but also pave the way for trusting women in leadership. On that note, ladies and gentlemen, dear Banjulians, I want to say once again a very big thank you. Jërë ngeen jëf, mënuma leen a fay, yal na ma leen Yàlla fayal. Waa Banjul, defati ngeen history, history bu kenn mësut a def ci biir Gambie bi fii. Yàgg naa di leen ko wax, ma ne leen li ngeen ma defal mosu leen ko defal kenn, mosu leen ko defal kenn. Président Sir Dawda Kairaba Jawara, yal na ko Yàlla yëram, moom rek ngeen mus a vote def ko mu nekk di first president of the Republic of the Gambia. Ñu ne bureet ngeen ñëw vote ma Rohey Malick Lowe, ma nekk di first female mayor running the affairs of the capital city. Ñu ne déet, ñu ne déeta, ngeen ne déedéet, ñu ne déeta, ngeen ne déedéet. Mu gën a métti nag bu démba bi ngeen ñëwaat ne du óolu nañ la, trust nañ la, ak lu mun a doon, ak luñ mun a wax, ak fuñ mun la dëkkal, ak fuñ la mun a dëkkal, ñun yow la ñoo jox suñ carte bi. Yow yaa ñu doy tey, yaa ñu doy ëllëg, yaa ñu doy gannaaw ëllëg. Waa Banjul, kon jërë ngeen jëf. Maa ngi acknowledge ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ fii. Awma seen fay, yàgg naa di leen ko wax, mënuma taxaw bunti kër ku nekk di la wax ne jërëjëf, waaye Yàlla xam na ko, yonent bi seddeel na ma ne bépp koo xam ne taxaw nga fii, su ma la xoolee, su ma munta oo sa tur tamit, xam naa yow yaay kan. Kon maa ngi leen di wax ne jërë ngeen jëf, jërëjëf bu amul àppa. Di wax ne maa ngi acknowledge suma deputy party leader muy Aji Yam Secka, di ko acknowledge, di acknowledge Aji Sukay Naka, di leen wax ne jërë ngeen jëf, jërëjëf bu amul àppa. Yaaya mu ndaw yaabo, maa ngi laa wax ne jërëjëf. Maa ngi acknowledge executive bi UDP, di wax bépp koo xam ne moo fi nekka si suma fan base bi, di leen wax ne jërëjëf. Wax naa leen ne UDP kenn tegul ma ma nekk mayor, déggu leen ma de. Fii Banjul ñëpp a jóg xataarayu coalition bi, NPP la, UDP la, GDC la, APRC, doy, ñoom ñëpp a jóg, PDOIS, ñëpp a jóg. Kon council bi, kon council yi Banjul City Council, kenn mënut a wax ne maa ko moom. Su ko nit jéemee, da ngay jéem ba sonna, waaye doo ca mun dara. Banjul yéen si dañ la xool sànni la karta, xool Rohey Malick Lowe sànnil ko karta. Kon dama ne nañ leen ñu teg fitna si suuf, ñu seet Banjul, respect suñ nit ñi, seet nit ñi ñu sànni karta, ñu liggéeyal nit ñi. Kon maa ngi leen di wax ne góorgóorlu leen ñu gis Banjul, góorgóorlu leen ñu gis Banjul. Suma last mandate bii, suma last mandate bii, suma bakken laa si teg pour make sure ne ndaw ñi, ndaw ñi, ndaw ñi ekkati naa leen ba ci kaw a kaw a kaw, jigéen ñi ekkati naa leen ba ci kaw a kaw. Kon nag kenn duñu tardeel. Kuy toog nag at your comfort zone di foog na you can control Banjul City Council because you belong to a party that is ruling the Gambia, dinañ la wax ne Banjul City Council belongs to the people of Banjul. Banjul City Council, maa ngi dégg ñuy wax ne Banjul City Council léegi ñoo ko moom. Kon yéen a ngi nax seen boppa. Te nag nekkuma spokesperson ni Adama Barrow. I have to make this very clear. Bu dee dëgg dañ koo wax rek ñu wax ko. Li ñoo def, Adama Barrow santu leen ko tey, santu leen ko ëllëg, santu leen ko gannaaw ëllëg. Su dee nag lu neex Adama Barrow ñoo tax ñuy def lii, dinaa leen yëgal fii ne waa Banjul ne Adama Barrow santu leen ko tey, santu leen ko ëllëg, santu leen ko gannaaw ëllëg. Adama Barrow moo la gën a xam ne Banjul yéen si ñoo ma sànnil karta, te ñi ma sànnil karta, ñii si parteem lañ jógee, ñi jógee UDP, ñi jógee PDOIS, ñi jógee GDC, ñi jógee APRC, ñi jógee NCP, ñi jógee independent. Kon council bi du council yi kenn, du council UDP, du council NPP, du council Nax sa boppa. Waa Banjul, takku leen ba dëgër. Nee naa leen 4 at yi mooy suma last mandate. Kon génnee leen seen doom yi, pare yaasal leen seen doom yi, pare yaasal leen seen mag yi, pare yaasal leen seen rakka yi pour beneen mayor bi nga xam ne moo war a ñëw toog beneen 4 at ci kanam. Loolu moo war a nekk suñ ite. Suñ ite mooy naka la ñoo jagaree Banjul. Suñ ite mooy naka la ñoo uplifté the people of Banjul. Waaye suñ ite bii, su loolu nga xam ne moom lañ bëgg a yóbbu Banjul, kenn duñu si drag ci 4 ati fitna, duñ ko nangu. Te man nag su ma jógee wax rek ñu ne maire bi jógati na, dafa bari fitna. Waaye ñiy toog seen comfort zone yi di wax ne Rohey Malick Lowe dafa war a seet boppam, ngir Yàlla yéen tamit xool leen seen boppa, seetaat leen seen boppa. Dëgg-dëgg rek la. Toog ngeen wax ngeen ba sonna, ma ne teg du win fii, du win ëllëg. Respect leen the verdict of the Banjulians. Ngeen ne attestation moo tax ma win, waaye dafa am lu ma bugg a wax. Dañ ma sax ne ma tey jarul nga wax lii, ma ne ah kay, parce que comme que Banjul yëpp a ngi ci penc bii, jar nañu leeral. Banjul yéen si tontu boobu dafa yomba. Laaj leen presidential election bi ñoo dem presidential election, fan la attestation si nekkoon? Bi ñoo suma councilor si di daanu, fu attestation bi nekkoon? Waaye man su ma gëmee Yàlla, xanaa ñoom itamit war nañoo gëm Yàlla. Waaye ñu ne déedéet, bàyyi force du ma fi toog, maa fee toog nag ba Samba di ci Demba. Dëkk bi dafa am luwaa, dëkk bi luwaa la am. Te ñi ma war a waxal yépp waxtaan naa ak ñoom. Dëkk bi luwaa la am. Dëkk bi du dëkki Adama Barrow de, dëkk bi du dëkki Ousainou Darboe. Dëkk bi dëkki luwaa la. Te ku nekk xam na ne musuma jël council di ko farfaraat, di ko def farfaraati UDP, musuta am, musuma dëkk ci loolu. Moo tax ñi dee toog seen comfort zone si def nañ lu nekk, try nañ lu nekk, analyse nañ ñooy ma xonda dan téeméeri yoon. Am na ñoo xam sax dañoo toog soo ne Rohey Malick Lowe ay fàttal ko, kooku moom du win, kooku moom laay lay laa, kooku moom jeexal na si. Léegi nag xanaa kay nag war ngeen a dem waxtaanaat leneen lu du win. Passé nañ foofu. Léegi fi ñuy dem mooy ci développement. Te di leen wax ne waa Banjul bokka leen ci liggéeyi council, di leen dee jóg di ñëw council meeting, góorgóorlu ngeen xam li nga xam ne mooy dox ci seen council bi. 4 at bii council seetu dara, gisul dara, développement rek laa gis. Te mbépp koo xam ne da nga foog ne da nga laaxu ci gannaaw Adama Barrow pour ñëw sonnal staff yi council bi, billahi wallahi tallaahi nalaahi, dinaa la wax ne dëkk bi dafa am luwaa, dëkk bi dafa am luwaa. Councillors are meant to be in their homes or in their businesses. Su council meeting amee nga ñëw attend ko, waaye pour ñëw di threaten ay staff, di wax lu nekk because da nga foog ne yaa ngi nekk ci gannaaw NPP, dinaa la xamal tey ne suma brother His Excellency Adama Barrow santu leen ko tey, santu leen ko ëllëg. Doo leen fi threaten kenn, te mënu leen fee sonal kenn, mënu leen fee bundu xatal kenn. Jéem leen ko ba ngeen seet lan la. Sànni nañ la karta, ñun ñu nangu ko, ñu sànnil ma sarta, ngeen ne doo leen ko nangu. Bor bu set ngeen dem attaqué suma nit ñi. Bor bu set am na si koo xam ne right now bugguma tudda turam fii, mu nga tëdda ci dunda ndax ci dee, parce que dañ ko jam, mu nga tudda ci dunda ak tëddee. Adama Barrow moo leen sant pour ñu dem jami ko. Hey, li ngeen di def moomu leen fi kenn. Dañ ma sànnil karta, ma am 3000 and something, ngeen am 2000 and something, ma rawee leen junne karta, 200 karta ak 9 karta, to 1299. Mu neex leen di ngeen ko nangu, mu naxari leen di ngeen ko nangu, parce que Banjul si dañ ma jox mandate. Kon maa ngi leen di wax ne jërë ngeen jëf, jërëjëf bu amul appa. Di wax journaliste ne awma seen fay, jël leen seen boti yëpp teg ko si biir Banjul City Council. Ñun nag duñ daw, duñ dellu gannaaw, parce que dañu sànni nañu yow yaay di mayor of Banjul. Xale yi yuut si am yaakaar ci man, jigéen ñi am yaakaar ci man, mag ñi am yaakaar ci man, ndaw ñi am yaakaar ci man. Kon duñ seet toog di seet ñoo xam ne ñu ne dañuy làqu ci gannaaw nguur, ñoom ñoo moom council bi. Déedéet, kon nax ngeen seen boppa. Dëkk bi dafa am luwaa, nañ leen ko dooree ci luwaa bi. Kon baax na, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Taxaw leen, taxaw leen, ma ne taxaw leen. Rek leen gaay.
Leen nañ toog.
Aca Malick, ama dimbale, ama dimbale, ama dimbale, ama dimbale la gaay.
Non, pare nguñ, may leen ñu rek, di ngeen fecca fecca rek, di ngeen fecca, may leen biñ pare rek.
Ama dimbale ama dimbale, ma dimbale liggéey bi.
Rek leen gaa yi.
Ama dimbale gaay.
Ma ne toog leen. MC mu ne ngeen toog. Toog leen please, toog leen. Toog leen. Dafa am koo xam ne drop na ñaawam bi, am na ku moom ñaw bi, na ko ñëw jël. Am na ko drop ñaawam bi. Jërëjëf. MC mu ne ngeen toog. Please bàyyi leen fii. Da ngeen laa bàyyi fii, cérémonie bi continuer. Bàyyi leen fii, ñaan leen leen. Bàyyi leen fii please. Bàyyi leen fii. Puus leen ngeen bàyyi leen géew gi please. Bàyyi leen géew gi. Bàyyi leen géew gi. Sala, bàyyi leen géew gi. Allo.
Waaw, jërëjëf. Thank you very much, everybody. We have now come to the end of this swearing-in ceremony. But just before we go,
Allo. Maa ngi si programme bi. Journaliste yaa ngi Facebook.
ladies and gentlemen, please, the national anthem of the Republic of the Gambia.
Apacheke. Nyancho. Ho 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 ho. Kumo kamoyle barabu kadomo. Di masa di ya tuliye kani madom. Makamulim. Kibar le benda barabu kadomo baba. Pachake. Di maka taile tulolo nyinna baba. Washington State nkoluko. Ikomo. Ikomo. Nkoluko. Ikomo. Washington State nkoluko. Ikomo. Ikomo. Nkoluko. Ikomo. Sa apply no kani ya tare man tara do kuwala. Ikomo. Ibe do kuwala. Foy man tara do kuwala. Working family tax credit ko fele mesilo kan kata nyinin. Sane nga moy sane ya moy fana wuli ya tanyinin. Sibe sito wuli ya fisiyati ko nibe Washington banko kan. Cairo nata e konko bayla ko sino babule tanyinin. February 1st la be latila na mukuto Washington banko kan. Na mo dilal siyata janne o banni nyul mankan. Falimalon ko nyul be ma koy role la. Falimalon ko nyul be ma role la. Falimalon nyulu be ma koy role la. Falimalon ko nyulu be ma role la. Washington State ye kibaro le na talma. Ho ho be jambaro le la. Washington State ye kibaro le na talma. Baba be jambaro le la ko do kulalu na jambarolu malambalu ibato le la ko do kulalu na jambarolu malambalu ibato le la. Washington West Africa sentankoli kole koy ikona apply simbinafa working families tax credit sanyini kona apply muna simbinafa working families tax credit sanyini manke don toro tiborola so yatanyini ita do ko kala no sign sign yena mo kanin sign sign miliya do ku 2022 wala ba soto la sign sign hani do rakirinde do ko ngoy za soto jan sign sign manza kundala na mo bunda sartol dundi la sign sign ikonga na nga dundi juna fam fana sa soto sign sign wuliya katoke wuliya katoke ngoy sa soto jan sign sign ni local na mo kanin bunda Washington banko na se fo nyuru be la sonta la sign sign. This one is fine fine. Nyindo ni wondo man kilin ko man sakunda la federal government nyindo na tele sign sign. This one is fine fine. Atimmandi iko yela sarto timmandi iko To timmandi iko sa soto kenno min ka nyanta dola wuli kilin keme fulo la ba ba timmandi iko timmandi ni yela sarto timmandi iko timmandi isa soto kenno min ka nyanta dola wuli kilin keme fulo la ba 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 timmandi makamalem makamalem kulem kulem. Aha. Wa what? Apai ko. Kaito be bulu, kaito te bulu, isa apply no. Nin kaito te bulu ma apply no. Ko ko. Wa wankolu contact baba ko baba. Wa was nyala molu ko ko wa wak. Ali kana silla ala kulo malbe kantabine ko ko. Wa wankolu o mbalma. Ali kana silla ali ngata wa wanko ya. Wa wankolu ya. Washington State ye kibaro le natalma. Ho ho ibe jambaro le la Washington State ye kibaro le natalma baba. Ibe jambaro le la ikodo kulalu na jambarolu malambalu. Ibato le la ikodo kulalu na jambarolu malambalu ibato le la.